Ñëw gaare ci gannaaw. Ñu ñëw gaare ci gannaaw bunt bi.
Commencé waat.
Sëñ Bassirou daal di tàmbali.
Commencé waat.
Waaw, sëñ Bassirou bi Sénégal di am indépendance 1960. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa yebal sëñ Dan Xari Lo ne ko boo demee nga wax sëñ Bassirou ne ko tey la Sénégal di am indépendance. Tey la ñuy teg pose première pierre jumaay sàngam. Sëñ Bassirou ne ko loolu moom mën naa ko bañ a fekke, waaye bis bi nga xamee ne nag ñu Sénégal yi ngi am indépendance bëgg naa ko fekke, buñ tolloo ca waxtu woon na ma jël si. Bi waxtu wi jotee sëñ Cheikh ñëw gaare ànd ak sëñ Dan, sëñ Moussa Bassirou, Alaaji Mat Baabu, mag ñooñu bokk oto ñu jiitlante jëm pale. Biñ ne cëpp Lamine Koura Gueye génn gàttandu leen, fekk Ibrahima Diop grand serigne de Dakar mu toog, Seydou Nourou Tall, sëñ Abdoul Aziz Dabakh ak mag ñooñu. Bi ñu ñëwee toog, sëñ Cheikh ak sëñ Bassirou denn nes tuuti ñu génn di leen takkal ay médaille. Bi ñu takkalee sëñ Bassirou médaille, mu ne kettet médaille bi tekki ko di ko yor Alaaji Bassirou Seck mi mu àndal. Lamine Koura daw na ko sëñ bi may ñu may ñu may ñu def ci benn portrait. Sëñ Bassirou ne na gaaw bokk. Léegi bi ñu leen photo nag ba jóg taxaw, sëñ Bassirou ràbbale ay baaraamam nii, sëñ Cheikh taxaw ci wetu ndeyjoor bi, Seydou Nourou taxaw lang ak moom.
Gis naa photo boobu waaw.
Ñu yor drapeau France bi di ko yor di ko yor ba mu daanu ci suuf bañ rocc ko ci buum gi. Sëñ Bassirou geesu sëñ Cheikh daal ne la ilaha illallah. Sëñ Cheikh ne ko lan la? Mu ne ko lii bis bi ko sa maam di wax ci njaareem fekke naa jataay bi, dama doon ñaan yàlla dund ba teg ci sama bët. Ak sëñ Tuubaa ngir dëggal lii sëñ Modou doon wax rek ci sëñ bi, li ma jotagut laa gën a wóolu, gën koo gëm ci li ma gisagul.
moom laa gën a
Sëñ Moussa dégg naa
Sëñ Modou Moussa daan na ko wax. Sëñ Modou Moussa daan wax ne sëñ Tuubaa lim wax te gisaguma ko, moom laa gën a wóolu, gën koo gëm ci li ma gis. Laa ilaaha illallah. Fi ne da ngay gis li ma la doon wax démb, xoolal sëñ bi exhumation boobu ma doon wax, muy nabsul xabru boobu nga xam ne tubaab yi bokkoon nañ ci seen projet bi ñu demee ba jaaxle ci sëriñ bi, mooy exhumer ko. Maanaam xam nañ ne sëñ bi yàpp yaramam du soppeeku, ndax ñaanoon na ko suñu borom wax fas liyal jisma xay su ruuxu faaraxani fil xabri laa tubliyan huddahra yàllaahu. Léegi nag tubaab yi ne nag kon ginnaaw gis nañ ne du soppeeku te héros de guerre la, héros national la, dañoo am projet wu exhumer sëñ bi, maanaam sulli ko yóbbu ko dans le midi France, denc ko fa ngir point touristique ba fa nekk. Sëñ Modou Xëyri nee na ma ndekete sëñ bi bàyyi woon na xel sulli gi ñu ko war a sulli, ba bind ne akramani bila xuruji badani min watani bi nafi ahlil muduni. Bokk na ci teraanga ji ma yàlla defal bañ a génne sama yàpp yaram samam réew ngir njariñi yeneen réew.
ahli muduni moo ci gën a
Nga xam ne moom tubaab yi
mudum gi
waaw, mudum gi waajaloon na ko. Nga xam ne léegi liñ barkeb sëñ bi ñu gis ne ñoom seen économie dana ci yokkoo.
Waaye baatin itam noonu la ci noonu la
baatin bi noonu la fay demee, dana leen aar ba dara du leen yàqal. Loolu la tubaab bi gisoon, xam-xam boobu lañ amoon ci sëñ.
Mu ñaan ko moom.
Mu ñaanoon suñ borom nag ne yàlla teral na ko, musal ko ci ñu jël yàpp yaramam génne ko réew mi.
Te boobu it kenn xamul lu tax ñu mën ko def.
Te sëñ bi beneen bi ci gën a yéeme mooy ndekete xasida Bidaayatul Xidma. Sëñ bi bi muy delsi mu waatana bi muy dëkk ak waa réew mi ba faw.
Waaw.
Ca bayit wa daf ne wahab liya rujua wa tawattuna li watani.
Li watani.
Abdan xadiman zamana. Nga xam ne dëkk ak waa réew mi ba faw, loolu la ñaanoon.
Loolu la ñaanoon.
Xam na ne am dem gi day am ba noppi wàññiku gi. Waaye nag bu wàññikoo na dëkk Ñu jariñoo.
ñu jariñoo ko rek. Am réew mën koo jariñoo.
Waaw, sëñ Tuubaa sëñ bi.